Permis au nom de quoi?
Ba pare démb may dégg muy wax dafay nangu oto bi, mais jëlal oto bi yow, li nga jël ci moom danga kaa mën a delloo. Sept doom la la jural, sept doom.
Yow maa Eva, déggoo li ma la wax xanaa?
Awa ñaa xola
Dama la ne Buri Bàccili.
Baye Fa, jëlal Tata Nafi.
Dama la ne Buri Bàccili Pikine laa la wax, ku ko xamul dégg nga ko.
Waa d'accord.
Maa ngi moom ñoo bokkoon Gaynde Fatma ci Pikine. Xale bi rafet, macha Allah, ku ko gis bëgg ko. Ba mu koy bëgg fekk ko muy taxawaalu nii.
Non, deful demande.
Xale bu fashion la ca booba temps. Li ma lay wax du tey, ça ne date pas d'aujourd'hui. Bàyyi leen jigéen ñi ngeen di jël di leen def comme jouet, utiliser leen ba mu neex leen, al boor la sien ngeen toog ba mu neex leen di def seen façon yi. Lépp loo gis nag nuyoo woon na ca ngoro ba. Moo tax ay dagg yi saaga ndey foo ko bàyyi muy dem di bay bayal ba am ci set doom yi ngay njël di wax noonu, ça veut dire que trop c'est trop. Dafa dem ba mënatu ko muñ, mënatu ko muñ. Moo tax mu taxaw mu wax li muy wax, génnee ko TikTok bi. Comme léegi TikTok bi nit ñi boo ko defee nit ñi dinañ la walla mu et c'est permis mu ñëw ci TikTok bi. Su bañoon mu génn dina ko topp di ko maltraité ba xale bi mënatul supporter yenn yi. Buri Bàccili du xale bu ndaw boo xamante ne dañ koy jël di ko diri naan ko fii ngay yem. Ba pare muy insister à ce qu'elle parle. Ab tey la ko mën a wax ba mu taalee live am lay soog a di demander pour xale bi pour mu mën a wax ak moom. Nekk leen à sa place, nekk leen ay nit. Nit kuy souffert bu demee ba gis nga benn ndox, benn paan bu fees, benn goutte d'eau xaju ci.
Ma ne la Awa ñaa Man damay live, man Awa ñaa damay live, moo tax munuma la envoyé, munuma teg capture bi.
Benn goutte d'eau xaju ci. Dañ waxante dëgg.
Man benn xale bu jigéen moo ñëw ci man ne ne ñu Buri day souffrir instant bi, li muy dund ci néegu sëyam dafa metti. Ba pare Balla Gaye xale bu ndaw ba mu yónnee ma photo xale bi muy doxaan, xale bu ndaw lay doxaan di xoxatal Buri, te ba pare xale bi day nekk ci internet bi di gaaruwaale Buri, di ko xoxatal, di ko ñoñatal, di ko def yenn ya nga xam ne barki Seydina Muhammad.
Gis nga.
Mu ne yéen doo leen dimbali ba parce que dañuy gis yéen ngeen di live di wax ci kaa, doo leen dimbali Buri. Man ma bind ko, ma ne ko mais Buri bu bëggee divorcé ba bu fekkee dañoo marié ci papier, na dem mu demandé divorce wala mu woo ay mbokkam ñu toog mu demandé divorce. Mais loolu dëgg la, cas bi ñëw na bu yàgg ci toile bi, mais nit ñi ñoo ci mënul woon wax parce que ñun dégguñu borom cas bi wax.
Dëgg la.
Léegi borom cas bi moom dem na ba sës, mu génn wax, ngeen ne non non, warul génn. Moom wax na ko démb ci biir waxam, nee na boo leen jógee ngeen di ne ay grande dame ak petite dame la yamale. Wax na dëgg.
Mooy li ma lay wax. Mooy li ma lay wax.
Dafa sës.
Nit ñi dañuy jàpp ni jëkkëram am na moyen, day bëree di def ay combat. Da ngeen xam lu muy dundoo ak moom? Da ngeen a nekk ak moom wala yéen a bokk ak moom ndey ak baay wala yéen ay bokk ak moom lal bu muy fanaan ba ngeen di xam moom sa vie privée? Dama la ne borom matt moo xam mattam, borom lal moo xam matt ba fa mu féetee, ba sàmmkatu mbott moo xam mbott ba cay soox.
Yow Maeva, baal ma yow ki Awa Ñaa bloquel ma astu mi.
Astu cagala rek, benn cagala wóor na ma ci
Torop ndayam
Moom
gelu Balla yi la
bloquel ma
gis naa ko sàmm ba léegi muy
bokk.
Doomu xaraam.
commentaire moom viam dafa lax.
Gelu Balla yi la, cagala, caga Balla Gay la.
Voilà, moom viam
Xanaa yow xanaa yow ci gelu Balla yi nga bokk, imbécile.
Caga xam naa ne Balla da lay tëddee doomeeraam nga Ci gelu Balla yi nga bokk moo tax maîtresse nga
Voilà. Nit ñi daal fii ku fi saaga wala ngay tagge nit
Dëmm yi ngeen doon.
maîtresse nga
ki.
Yow demal nga sëyi ba pare sa bajo bu forox.
maîtresse nga doomu caga bi nga doon.
Dama xame ne sa xolal yii lañu mën.
Nga ne dem leen sëyi, toja sa cottu nday fële ngay dem leen sëyi.
Maa Eva, continuer sa lancé. Dama ne yii lañu mën.
Duul bay bëgg a dee.
Kuy live ñu détourné la, bañ nga wax li ngay wax fi ngay naal dafa bon. Delloo fa sa loxo.
Ma ne ci ci Balla ñi muy tëddee la, xam naa Balla bu ñëwee Italie wala France ñi muy tëddee la nga rangale sa ñaari drapeau yooyu.
Doomu xaraam.
Wóor na ma yaa ngi Sénégal sax ngelaw baa ngi lay sonal.
Boo dégloo li muy waxee sax xam ne dafa arrogant. Ku déglu Balla Gaye communication.
Ba bi ba buri di live ba buri di live di def cri de cœur am, da nga fa nekk nga ne ko buri bàyyi li ngay def, demal sëy sa sëy. Ñu ñuy live di kaa suñu kaa ngay ñëw fi di ubbeeku sa sa nday.
Dama leen xamal dama la xamal ni Mati Eva, dama la xamal ni gis nga ku déglu communication Balla, xam communication, xam ne arrogance am bii dafa yàgg ci moom. Buy nit ñi di kaf sax day dëggal di déborder. Xam nañu bër ngay neexal di def de telle sorte que affaire bi animé wu, mais trop c'est trop. Dafa yàgg di déborder, di manquer respect di nit. Kuy manquer respect nag sa moroomu góor doo bàyyi jigéen. Man dama da nekkadul benn góor boo xam ne da ngay dóor jigéen di ko maltraité, kanamam bi def ay cerne, def ay rougir ba bëgg a dee. Ku mu nekkoon sa doom wala yow moom du la neex. Wala nag dafa am ay jigéen yoo xam ne dóor da leen di neex, dañ ciy am plaisir. Fii ku fi d'accord ci Balla Gaye dóor jabaram, c'est parce que yow ci dóor yooyu da nga ciy am plaisir. Malade nga, psychopathe nga. Ndax am na jigéen yoo xam ne dañoo bëgg ku leen di dóor, ñuy génn di dem seen morom naan diwa ma doon dóor. Lii nag c'est trop.
Mbete dof.
Kenn xamul lii lan la. Xaaral ma tëj sama micro kii Eva ba ci kanam.
Merci.
Wàccaguma nag, dama jaaxle.
Waa d'accord. En tout cas daal en tout
Dama jaaxle, kenn xamul lii lan la. Soo waxee ñu ne la bari nga wax, li ngay wax dafa bëri te duñu tegu ci yoon.
Yaa tay li nga wax dëgg kese la.
Man diggewuma benn góor, diggewuma benn góor di ma dóor, di ma saaga ba di ma dóor.
Loo wax yaa tay. Loo fi wax rek yow yaa tay.
Voilà.
Ku mu naqari nga génn live.
Moo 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 tax keroog Moo tax keroog ki ñëwoon ki live Rimus, yaa ngi dégg?
Duurkat yi.
Di wax naaru teraloo goro, teraloo njëkke. Waa léegi buri ñaata yoon la muur gorom? Buri ñaata yoon la muur gorom? Buri ñaata yoon la teral? Sept doom la fa jur, ñaata yoon la yebbi? Ñaata yoon la teral?
Gis nañ lépp.
Amul benn sens, parce que Balla Gaye famille ndayam mu ngi ca kër ga, ndayam du génn, ndayam du génn wax ak doomam.
Ñëpp gis nañ ko fi.
Am na ay rakk yu jigéen, am mag yi jigéen, am ay frère. Ngeen di jàpp, ngeen di xool seen frère di souffrir loo doomu jàmbur. Moo tax yéen ñii di jël seen xaalis ngeen ne da ngeen di yebbi, ah, continuer leen, dégg ngeen, dee leen di jël ay col 50 000 ak colu 100 000 ak di ko muur seen goro yi ak or ak ngeen torox perte.
Ak ay or ak
Maa Eva, ba xam nga ni ki ñii sëy yëpp dee nañu bay bëgg a dee.
Man bu ma man bu ma yoree xaalis
Dee leen yebbi rek.
Ba xam ngeen ni ñii sëy dañoo dee bay bëgg a dee.
Waaw, dee leen yebbi rek.
Di defar lu nekk te buñ la bëggee saaga saaga la, bu ñu bëggee tas sa sëy tas sa sëy.
Yebbi ñu leen di toroxal.
Ñi ngay yebbi ëllëg ñooy liggéeyu
Naaru ba muy wax dégg naa ko.
Baax na si yéen, baax na si yéen.
contre yow.
Du ngeen a bëgg a yebbi.
Bilaay, c'est bien fait pour vous.
Man su ma amee xaalis bi, man bu ma amee xaalis bi may yebbi sama goro, di nga dee, xaalis boobu doo ko lekk. Yebbi lu ma goro, yebbi lu ma njëkke, togg lu ma goro, togg lu ma njëkke, bale lu ma njëkke, fóotu lu ma njëkke, sëyuma ak goro.
Man de njëkke bu yaakaar ma yebbi la.
Waaw, sama jëkkër laa ko sekkal. Su ma amee xaalis bi may jox goro, damay dem jëndal sama yaay or wala jëndal ko billet yóbbu ko màkk, ndax moo sonnoon.
Waaw, defal yaay jàmbur yi loo xam du ngeen ko defal seen yaay.
Waaw, di defal yaayu jàmbur moo ngi nii léegi. Moom am na fa duñ ko defal seen yaay.
Doo leen ko defal seen yaay, tegoo leen seen yaay fenn. Boo leen demee sëy ji nag, jël lépp di ko jox yaay jàmbur.
Waaw, te ba pare xolal, am na ña nga xam ne dañoo manqué, dañuy yebbi ba yebbil xar bi ci kër gi di ko jëndal ripaas ak am gerte bi kañ Kañe bi si da ngeen seen xeetu seytaane daf ma jaaxal.
Yow sëy kenn da ko dul jënd.
Moo tax ci souffrance yii rek ngeen di dund, ci yii rek ngeen di dund. Man dinaa jël sama xaalis di ko jox goro, man dinaa jël sama xaalis di ko jox njëkke. Wóor na Yàlla, xaalis bi boo ko lekkee dangay dee. Duma ko jox sa doom bu amee, sa doom bu góor bu amee li muy jox na la ko jox, sama yoon nekku ci sa digganteeg sa doom, sa digganteeg doom.
Maeva Maeva, gis nga man
Mais su ma yoree sama xaalis, sama yaay laa koy jox, duma ko jox benn goro wala njëkkee.
waaw Maeva, Man lu ma war a jox sëru jàmbur wala frère jàmbur, ma jox ko sama sœur, jox ko sama frère.
Ngeen di manqué.
Lu ma war a jox yaayu jàmbur, ma jox ko sama yaay. Yow sa ndey ba mu lay jur, man dama koo fekkee ba may ñëw di ko teral ay or ak ay yu kenn xamul.
Ay or di teral Or te sama yaay takkul or.
Te sama yaay amul or. Sama yaay amul sax jaaru xaalis. Yéen a neex.
Yàlla tere yéen a da ngeen a torox.
Dee leen teralaate ñu leen di toroxal. Teralaate bi bi li ñu teral kii yëpp.
Yow dabaax dabaax yow mi nekk ci suuf nga ne ay jëkkër sax du ngeen ko am, xanaa amati jëkkër. Yow
Mo yow kii bàyyi
Ñun suñu bëggee am xolal ñun nag ñooy am jëkkër.
xanaa sa vie neexu la. Yow xanaa sa vie neexu la. Moo tax ma ne TikTok bi day tax nit ñi di la yeb.
Yow sa vie moo neexul.
TikTok bi mooy tax nit di dépassé ay nit.
Nga ñàkk jom. Yow bàyyi ma kii bu ma tontu.
Pour moom jëkkër dafa neex nii. Yéen ñàkk ngeen
Ñu
Bàyyi ma kii.
fayda.
yebaate.
Jëkkër yi leen di wulli ba ngeen mel ni dugubu suuna.
Di ngeen di ñàkk jom ngeen manqué.
Loolu ngeen di xëccoo noonu di daw di xëcc.
Yor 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 xaalis yor xaalis au lieu que ngeen teral seen ndey di dem di teral seen.
Xëy na Yàllaa ko tuddoon, mais nit bu la wanee benn yoon na boppam, ñaari yoon, ñetti yoon, maa limité sama bopp li utiliser loo xamante ne doom yi foofu lay yem.
Yàlla tere.
Sama yaay feebar nga bàyyi xale bi, sama yaay feebar nga bàyyi sa doom ji foofu.
Doom yi foofu lay yem.
Yow góor, yow loo tu sers à quoi? Jëlal xale bi nga occupé ko.
Tu sers à quoi?
Jëlal xale bi nga occupé ko lan la.
Waa ñoom xam nga lan la Mati May ma foofu. Xam nga ñoom lan la? Ñoom pour ñoom doom ku jigéen ki rek moo war a toppatoo doom. Ñoom pour ñoom responsabilité yépp ku góor ku jigéen ki moo ko war a jël.
Nee naa la ay dof lañ.
Te yow bi muy neex yéen ñaar la woon, bi ngeen ko doon sekk, doom bi ñëwul ñëwul demandé wul a ñëw ci àdduna bi, yéen a ko demandé mu ñëw ci àdduna.
Waay jaw.
Donc responsabilité, c'est à partager.
Bàyyi leen rek ñoom daal loolu rek lañ ci am.
Responsabilité yi c'est à partager. May leen ñu jàmm. Waaw, boo leen jógee gis nga xola genre yi nag ñu dof ñi rek la ñuy tasel, duñu ay metti pour yéen.
Nga jël doom ji. Billaay dajeel.
Balla Gaye bu tase woon suñu genre yi dina jàpp di xoqatal jigéen ñi.
Yow amoo combat, doo jël doom ji nga occupé ko, dangaa am combat, amoo combat.
Déedéet, xamuñu loolu. Góoru sénégalais moo amul barke, na ma Yàlla baal, amuñu barke. Doo leen mës a am barke ba ilaa yow mi din. Waye di nag weesuwul sa ndey pauvre, sa baay pauvre. Yow Yàlla def nga am jëkkër ju am xaalis, nga ne yow doo profitoo ci xaalis bi nga am, nga nekk fi di jur ay doom, nga mel ni ku wayadi nga war a sax réaliser benn projet. Léegi moom ak set doomam yi fan lañ jëm? Moom ak set doom moom ak set doomam yi fan lañ jëm léegi?
Billaahi ñàkk yaay dafa metti. Maeva Maeva, ñàkk yaay dafa metti. Heure bu fekkoon ndeysaan yaayam di dund dina ko mën a épauler ndeysaan.
Zem mama nee na ñii di sëy du ñu jënd, bu ñu jënd, bu ñu jënd.
Ça fait mal.
Maa tay wax lool, bu yeboo bu ñu jënd cuuraay bi, sama yoon nekku ci, na cuuraay bi lamb, je m'en fous. Li ma war a wax dama koy wax. Dañoo ñàkk jom ci ñi ma ko sañ a wax. Munuma wax ñëpp la.
Lu ñuy jënd ñu ne Lu ñuy jënd?
Le Non, damay jaay cuuraay, sama benn xarit moo may tooñ ci suuf. Bu ñu jënd.
Man de dinaa jënd.
Sama yoon nekku ci, bu ñu jënd.
Ana numéro bi, Maeva?
Numéro bi, xaaral ma bind ko. Bu ñu jënd. Je m'en fous.
Bind ko wala nga def ko sa bio. Man damay jënd, bu dee yéen looloo tax doo leen jënd. Bu leen jënd.
Bu ñu jënd na lamb. Na cuuraay bi nday lamb, sama yoon nekku ci.
Ñëppay jënd. Li ngeen di torox.
Ngeen di torox lu ñu war a wax dañ koy wax.
Bàyyi leen bàyyi leen teral ndayu jàmbur ngeen naan nu ngeen jënd cuuraay yéen a xam.
Xam nga Sénégalais dafay roy ba dàq. Yéen da ngeen a seetluwul ne sénégalais day roy ba dàq ba àdduna di baax. Mës ngeen gis sénégalais buy dóoree fii? Mais ci film yi la ñuy xool, ci nigérien yi, ci ñag yi la ñuy xool ni ñuy def, ñu ne dañ koy jël di ko def ci femme yi, di ko def sunu jigéen ñi.
Yàgg nañoo dóore dañoo bon. Yàgg nañoo dóor.
Man góor bu namm daa la wax saaga ma sax laa la wax ma jënti kook yow waxu man tama ay dóore dóore mel ni mbaam looy dóore boo bëggee boo bëggee combat doo dem ci arène
Man de ku ma dóor. Ma yow yow imaginer ma Eva ma Eva bàyyi fi mu wax la dara rek nga dóor ko.
Kii nee na ma day jaay cuuraay di xas jigéen ñi maa tay maa leen xas Parce que ni ngeen nekkee du dëgg du yoon. Ngeen nekkee du dëgg du yoon.
Dama ne ku bëgg combat da ngay
Ba pare boo amee sa problème ñëw sa yaay mu ne la demal toog, man sëy rek laa xam, musuma fay. Sa cousine bi doomu diw musul fay, sa doomu bàjjen musul fay, sa nii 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 dangaa am ay nawle.
Mon frère d'amour.
Waaw, ay morom ngeen, dangaa am nawle te yoo xam ne yaa ko war a bañ.
Ma chérie, comment vas-tu?
Dégg nga, ba nga xam ne dangay toog foofu nag.
Merci beaucoup, frère d'amour.
Ñu lay dóor di la saaga, ñu ne la fii boo demee sa yaay mu ne la amoo fi place. Léegi looy def? Nga toog. Mais man bu ma doon toog ci mbedd meeg samay doom sax dinaa ko def, mais dóor moom laa dul accepter de ma vie. Te am na loo xamante ne tamit war nañ ko bàyyi naan lislaam gémmiñ bu mu xar rek def ci wërsëg. Merci. Gémmiñ bu mu xam def ci wërsëg de xar def ci wërsëg. Jur bu bëre bi lañu war a bàyyi tamit.
Ah, sañ ko wax.
Dégg nga, ñoxor Njaay nga ne ah, ñoxor njaay nga ne ah, loolu yëpp doo leen mën a yore. Mi ngi ni la preuve, la preuve. Ah, am na loo xamante ne daal Sénégal yu bari lañu war a ki naan danga war a sëy pour am doom yu baax, waaye jigéen sëy na fi bay bëgg a dee am doomu agresseur.
Naka ma chérie, gis na loolu noonu yëpp c'est de la manipulation pour man.
Waxu dof. Ah, jigéen na ngi fii di Di pëngës jëkkëram di ko saaga, doomam yi nekk fi ay ñii di faj bu mu gàcce.
Di manipuler jigéenu sénégalais yi rek.
Loolu ça n'a rien à voir. Ku nekk ak sa bàmmeel, c'est pas parce que da nga sëy que sa doom yi dañuy baax. Yow sa diggante la ak Yàlla, li la Yàlla santaane ngay def.
Merci ma chérie.
Ay ku ñulug sa jëkkër, c'est que Sénégal dañuy jël góor teg ko foo xam ne yeggu fa.
Yàq say doom ay waxi dof dëgg la de.
Dégg nga, balaa may dee ñu naan góor a lay dugal àjjana, moom dafa mën a dugal boppam àjjana bay dugal bopp bay dugal keneen. Ah, Yàlla nee na la sama àjjana maa ko moom, ku ma neex laa si dugal. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax yaayam Yàlla joxu ko prérogative boobu. Yow nga ne waa topp ko parce que moo lay dugal àjjana, moom dafa mën a dugal boppam àjjana.
Vraiment.
Ah, léegi nag ils grandissent avec ça. Nga am sa doom bu jigéen, am sa doom bu góor, kii nga koy wan ne non, kii góor la, dafa lu la ne. Da ngay gis góor gu takk jabar, dès le premier jour mu commencé naan hey, boo ma defulee li ma takk ñaareel de, hey nii ma takk ñaareel. Donc les femmes vivent avec la hantise.
Non, fii moom kii nee na Nañu xaar version Balla Gaye. Fii moom duñu xaar version Balla Gaye, xam nga lu tax? C'est pas la première fois en fait.
Xaaruñu benn option Parce que quoi qu'il en soit, il aurait pu régler ça en gentleman.
C'est pas la première fois bu nekkoon benn yoon la ko dóor, mais c'est pas la première fois. Ay photo loolu génnoon na fi.
Mamita, Mamita, lu mu ko munti def, il aurait pu régler en gentleman. Ay dóor, surtout mbër, surtout mbër.
Bah oui. Vraiment.
Dóor dafa faj dara. Man bu ma la waxalee déggloo ma, ma oo say mbokk déggloo ma, ma oo sam ay say xarit déggloo ma, ma oo fu ma war a jaar.
Yow sa doole bu bëri boobu noonu. Ma may la sa baat nga dem sa yoon.
Bu boobaa ma wàcc la, waaye duma la dóor.
C'est ça.
Lan la dóoru xaj, dóoru góor dafa xaj si jigéen astama mbër.
Vraiment, ñuy toog di xaar ay version Balla Gaye, man de sama yoon nekkul si version Balla Gaye.
Amul benn version bu ko saagoon ndey sax góor war nga am maîtrise.
Bah oui, lan la fay wax suñ ko nee waxal lu muy wax.
Ma ne góor da ngay am maîtrise.
Vraiment.
Sa jabar bu la saagee ndey sax nga am maîtrise. Loolu mooy góor, loolu mooy góor.
Nga ne ñun ñoo yàq Sénégal, xaama bloqué sa ndey nga génn si biti. Doomu xaraam yi ngeen doon.
Waaw, dangay am loo xamante ne Mooy maîtrise.
Sa xaj.
Loolu mooy maîtrise. Bu la sa jabar defee, du question ñàkk fayda de. Yow dalay leer ne kii mën nga kaa dóor ba tëral ko, waaye nga maîtriser sa bopp rek foofu. Loolu mooy respect, loolu mooy grandeur, loolu mooy góor, loolu mooy góor. Ah, waaye un deux trois ñoxor njaay nga dóor, eh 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 eh, ñoxor njaay nga dóor, ñoxor njaay nga ne nii ngay saaga, loolu sëy amatu fa.
Charlito.
Ah, dañ waxante dëgg.
Charlito, xam nga tey Tey Balla Gaye du dóor Boury Bathily devant les gens. Ñi koy fekkee kay mooy ñi dëkk ci biir kër.
Tout est permis.
Au nom de quoi?
Ba pare démb may dégg muy wax dafay nangu oto bi, mais jëlal oto bi yow, li nga jël ci moom danga kaa mën a delloo. Sept doom la la jural, sept doom.
Yow maa Eva, déggoo li ma la wax xanaa? Dama la ne Buri Bàccali.
Awa ñaa xola
May va jëlal tata Nafi.
Dama la ne Buri Bàccali Pikine laa la wax, ku ko xamul dégg nga ko.
Waaw, d'accord.
Maa ngi moom ñoo bokkoon Gaynde Fatma ci Pikine. Xale bi rafet, macha Allah, ku ko gis bëgg ko. Ba mu koy bëgg fekk ko muy taxawaalu nii.
Non, deful demande.
Xale bu fashion la ca booba temps. Li ma lay wax du tey, ça ne date pas d'aujourd'hui. Bàyyi leen jigéen ñi ngeen di jël di leen def comme jouet, utiliser leen ba mu neex leen, al bon le sien ngeen toog ba mu neex leen di def seen façon yi. Lépp loo gis nag nuyoo woon na ca ngoro ba. Moo tax ay dagg yi saaga ndey foo ko bàyyi muy dem di bay bayal ba am ci set doom yi ngay njël di wax noonu, ça veut dire que trop c'est trop. Dafa dem ba mënatu ko muñ, mënatu ko muñ. Moo tax mu taxaw mu wax li muy wax, génnee ko TikTok bi. Comme léegi TikTok bi nit ñi boo ko defee nit ñi dinañ la wàll mu et c'est permis mu ñëw ci TikTok bi. Su bañoon mu génn dina ko topp di ko maltraité ba xale bi mënatul supporter yenn yi. Buri Bàccali du xale bu ndaw boo xamante ne dañ koy jël di ko diri naan ko fii ngay yem. Ba pare muy insister à ce qu'elle parle ak tey la ko mën a wax ba mu taalee live am lay soog a di demander pour xale bi pour mu mën a wax ak moom. Nekk leen à sa place, nekk leen ay nit. Nit kuy souffert bu demee ba gis nga benn ndox, benn paan bu fees, benn goutte d'eau xaju ci.
Ma ne la Awa ñaa Man damay live, man Awa Ñaa damay live, moo tax munuma la envoyer, munuma teg capture bi.
Benn goutte d'eau xaju ci.
Man benn xale bu jigéen moo ñëw ci man ne ne ñu Buri day souffrir instant bi, li muy dund ci néegu sëyam dafa metti.
Waaw.
Ba pare Balla Gaye xale bu ndaw ba mu yónnee ma photo xale bi muy doxaan, xale bu ndaw lay doxaan di xoxatal Buri, te ba pare xale bi day nekk ci internet bi di gaaruwaale Buri, di ko xoxatal, di ko ñoñatal, di ko def yenn ya nga xam ne barki Seydina Muhammad. Mu ne yéen doo leen dimbali ba parce que dañuy gis yéen ngeen di live di wax ci kaa, doo leen dimbali Buri. Man ma bind ko, ma ne ko mais Buri bu bëggee divorcé ba bu fekkee dañoo marié ci papier, na dem mu demandé divorce wala mu woo ay mbokkam ñu toog mu demandé divorce. Mais loolu dëgg la, cas bi ñëw na bu yàgg ci toile bi, mais nit ñi ñoo ci mënul woon wax. Parce que ñun dégguñu borom cas bi wax. Léegi borom cas bi moom dem na ba sës, mu génn wax, ngeen ne non non, warul génn. Moom wax na ko démb ci biir waxam, nee na boo leen jógee ngeen di ne ay grande dame ak petite dame la yamale. Wax na dëgg.
Mooy li ma lay wax. Mooy li ma lay wax.
Dafa sës.
Nit ñi dañuy jàpp ni jëkkëram am na moyen, day bëree di def ay combat. Da ngeen xam lu muy dundoo ak moom. Da ngeen a nekk ak moom wala yéen a bokk ak moom ndey ak baay wala yéen ay bokk ak moom lal bu muy fanaan, ba ngeen di xam moom sa vie privée. Dama la ne borom matt moo xam mattam, borom lal moo xam matt ba fa mu féetee, ba sàmmkatu mbott moo xam mbott ba cay soox.
Yow Maeva, baal ma, yow ki Awa Ñaa, bloquel ma astu mi.
Astu cagala rek, benn cagala wóor na ma ci gelu Balla yi la bokk.
Gis naa ko sàmba léegi muy commentaire moom
Doomu xaraam.
Gelu Balla yi la, cagala, caga Balla Gay la.
Moom
Xanaa yow xanaa yow ci gelu Balla yi nga bokk, Imbécile.
Xam naa ne Balla da lay tëddee doomeeraam nga. Ci gelu Balla yi nga bokk moo tax maîtresse nga.
Nit ñi daal fii ku fi saaga wala ngay tagge nit
Dëmm yi ngeen doon. Yow demal nga sëyi ba pare sa bajo bu forox.
Maîtresse nga doomu caga bi nga doon.
Dama xame ni sax xolal yii lañu mën.
Nga ne dem leen sëyi, toja sa cottu nday fële ngay dem leen sëyi.
Ma Eva, continuer sa lancé. Dama ne yii lañu mën.
Duul bay bëgg a dee.
Kuy live ñu détourné la, bañ nga wax li ngay wax fi ngay naal dafa bon.
Ma ne ci Balla ñi muy tëddee la, xam naa Balla bu ñëwee Italie wala France ñi muy tëddee la, nga rangale sa ñaari drapeau yooyu, wóor na ma yaa ngi Sénégal sax
Doomu xaraam.
Boo dégloo ni muy waxee sax xam ne dafa arrogant.
ngelaw baa ngi lay sonal.
Ku déglu Balla Gaye communication.
Ba bi ba buri di live, ba buri di live di def cri de cœur am, da nga fa nekk nga ne ko buri bàyyi li ngay def, demal sëy sa sëy. Ñu ñuy live di kaa suñu kaa, ngay ñëw fi di ubbeeku sa nday.
Dama leen xamal Dama la xamal ni Mati Eva, dama la xamal ni gis nga ku déglu communication Balla, xam communication, xam ne arrogance am bii dafa yàgg ci moom. Buy nit ñi di kaf sax day dëggal di déborder. Xam nañu bër ngay neexal di def de telle sorte que affaire bi animé wu, mais trop c'est trop. Dafa yàgg di déborder, di manquer respect di nit. Kuy manquer respect nag sa moroomu góor doo bàyyi jigéen. Man dama da nekkadul benn góor boo xam ne da ngay dóor jigéen di ko maltraité, kanamam bi def ay cerne, def ay rougir ba bëgg a dee. Ku mu nekkoon sa doom wala yow moom du la neex, wala nag dafa am ay jigéen yoo xam ne dóor da leen di neex, dañ ciy am plaisir. Fii ku fi d'accord ci Balla Gaye dóor jabaram, c'est parce que yow ci dóor yooyu da nga ciy am plaisir. Malade nga, psychopathe nga. Ndax am na jigéen yoo xam ne dañoo bëgg ku leen di dóor, ñuy génn di dem seen morom naan diwa ma doon dóor. Lii nag c'est trop. Kenn xamul lii lan la. Xaaral ma tëj sama micro kii Eva ba ci kanam.
Merci.
Wàccaguma nag. Dama jaaxle.
Waa d'accord. En tout cas daal
Dama jaaxle, kenn xamul lii lan la. Soo waxee ñu ne la bari nga wax, li ngay wax dafa bëri te duñu tegu ci yoon.
Yaa tay li nga wax dëgg kese la.
Man diggewuma benn góor, diggewuma benn góor di ma dóor, di ma saaga ba di ma dóor.
Loo wax yaa tey. Loo fi wax rek yow yaa tey.
Voilà.
Ku mu naqari nga génn live.
Moo tax keroog ki ñëwoon ki live Rimus, yaa ngi dégg, di wax naaru Teraloo goro, teraloo njëkke.
Duurkat yi.
Waa léegi buri ñaata yoon la muur goro? Buri ñaata yoon la muur goro? Buri ñaata yoon la teral? Sept doom la fa jur, ñaata yoon la yebbi? Ñaata yoon la teral?
Gis nañ lépp.
Amul benn sens, parce que Balla Gaye famille ndayam mu ngi ca kër ga, ndayam du génn, ndayam du génn wax ak doomam.
Lépp gis nañ ko fi.
Am na ay rakk yu jigéen, am mag yi jigéen, am ay frère. Ngeen di jàpp, ngeen di xool seen frère di souffrir loo doomu jàmbur. Moo tax yéen ñii di jël seen xaalis, ngeen ne da ngeen di yebbi. Ah, continuer leen, dégg ngeen, dee leen di jël ay col 50 000 ak colu 100 000 ak di ko muur seen goro yi ak or ak ngeen torox perte.
Ak ay or ak
Maa Eva, ba xam nga ni ki ñii sëy yëpp dee nañu bay bëgg a dee.
Man bu ma man bu ma yoree xaalis
Dee leen yebbi rek.
Ba xam ngeen ni ñii sëy dañoo dee bay bëgg a dee.
Waaw, dee leen yebbi rek.
Di defar lu nekk te buñ la bëggee saaga saaga la, bu ñu bëggee tas sa sëy tas sa sëy.
Yebbi ñu leen di toroxal.
Ñi ngay yebbi ëllëg ñooy liggéeyu contre yow.
Naaru ba muy wax dégg naa ko.
Baax na si yéen, baax na si yéen. Da ngeen a bëgg a yebbi.
Bilaay, c'est bien fait pour vous.
Man su ma amee xaalis bi, man bu ma amee xaalis bi may yebbi sama goro, di nga dee. Xaalis boobu doo ko lekk. Yebbi lu ma goro, yebbi lu ma njëkke, togg lu ma goro, togg lu ma njëkke, bale lu ma njëkke, fóotu lu ma njëkke, sëyuma ak goro.
Man de njëkke bu yaakaar ma yebbi la.
Waaw, sama jëkkër laa ko sekkal. Su ma amee xaalis bi may jox goro, damay dem jëndal sama yaay or wala jëndal ko billet yóbbu ko màkk, ndax moo sonnoon.
Waaw, di defal yaayu jàmbur yi loo xam du ngeen ko defal seen yaay yi.
Waaw, di defal yaayu jàmbur moo ngi nii. Léegi moom am na fa duñ ko defal seen yaay yi.
Doo leen ko defal seen yaay, tegoo leen seen yaay fenn. Boo leen demee sëy ji nag, jël lépp di ko jox yaayu jàmbur.
Waaw, te ba pare xolal, am na ña nga xam ne dañoo manqué, dañuy yebbi ba yebbil xar bi ci kër gi di ko jëndal ripaas ak am gerte bi kañ kañe bi.
Yow sëy kenn da ko dul jënd.
Seen da ngeen seen xeetu seytaane daf ma jaaxal. Moo tax ci souffrance yii rek ngeen di dund, ci yii rek ngeen di dund. Man dinaa jël sama xaalis di ko jox goro, man dinaa jël sama xaalis di ko jox njëkke. Wóor na Yàlla, xaalis bi boo ko lekkee dangay dee. Duma ko jox sa doom bu amee, sa doom bu góor bu amee li muy jox na la ko jox, sama yoon nekku ci sa digganteeg sa doom, sa digganteeg doom.
Maeva Maeva, gis nga man.
Mais su ma yoree sama xaalis, sama yaay laa koy jox, duma ko jox benn goro wala njëkkee.
Waaw, Maeva, man lu ma war a jox sëru jàmbur wala frère jàmbur, ma jox ko sama sœur, jox ko sama frère.
Ngeen di manqué.
Lu ma war a jox yaayu jàmbur, ma jox ko sama yaay. Yow sa ndey ba mu lay jur, man dama koo fekkee ba may ñëw di ko teral ay or ak ay yu kenn xamul.
Ay or di teral or te sama yaay takkul or.
Te sama yaay amul or. Sama yaay amul sax jaaru xaalis. Yéen a neex.
Yàlla tere yéen a yéen da ngeen a torox.
Dee leen teralaate ñu leen di toroxal. Teralaate bi bi li ñu teral kii yëpp.
Yow da baax da baax yow mi nekk ci suuf nga ne ay jëkkër sax du ngeen ko am, xanaa amati jëkkër. Yow xanaa
Mo yow kii bàyyi
Suñu bëggee am xolal ñun nag ñooy am jëkkër.
sa vie neexu la. Yow xanaa sa vie neexu la. Moo tax ma ne TikTok bi day tax nit ñi di la yeb.
Yow sa vie moo neexul.
TikTok bi mooy tax nit di dépassé ay nit.
Nga ñàkk jom. Yow bàyyi ma kii bu ma tontu.
Pour moom jëkkër dafa neex nii. Yéen ñàkk ngeen
May
Bàyyi ma kii
fayda.
yebaate.
Jëkkër yi leen di wulli ba ngeen mel ni dugubu suuna.
Li ngeen di ñàkk jom ngeen manqué.
Loolu ngeen di xëccoo noonu di daw di xëcc.
Yor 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 xaalis yor xaalis au lieu que ngeen teral seen ndey di dem di teral seen.
Xëy na Yàllaa ko tuddoon, mais nit bu la wanee benn yoon na boppam, ñaari yoon, ñetti yoon, maa limité sama bopp li utiliser loo xamante ne doom yi foofu lay yem.
Yàlla tere.
Sama yaay feebar nga bàyyi xale bi, sama yaay feebar nga bàyyi sa doom ji foofu.
Doom yi foofu lay yem.
Yow góor, yow lo tu sers à quoi? Jëlal xale bi nga occupé ko.
Tu sers à quoi?
Jëlal xale bi nga occupé ko lan la?
Waa ñoom xam nga lan la Mati May ma foofu. Xam nga ñoom lan la? Ñoom pour ñoom doom ku jigéen ki rek moo war a toppatoo doom. Ñoom pour ñoom responsabilité yépp ku góor ku jigéen ki moo ko war a jël.
Nee naa leen ay dof lañ.
Te yow bi muy neex yéen ñaar la woon bi ngeen ko doon sekk, doom bi ñëwul ñëwul demandé wul a ñëw ci àdduna bi, yéen a ko demandé mu ñëw ci àdduna.
Waay jaw.
Donc responsabilité, c'est à partager.
Bàyyi leen rek ñoom daal loolu lañ ci am.
Responsabilité yi c'est à partager. May leen ñu jàmm. Waaw, boo leen jógee gis nga xola genre yi nag ñu dof ñi rek la ñuy tasel, duñu ay metti pour yéen.
Nga jël doom ji. Billaay dajeel.
Balla Gaye bu tase woon suñu genre yi dina jàpp di xoqatal jigéen ñi.
Yow amoo combat, doo jël doom ji nga occupé ko. Dangaa am combat, amoo combat.
Déedéet, xamuñu loolu. Góoru sénégalais moo amul barke, na ma Yàlla baal, amuñu barke. Doo leen mës a am barke ba ilaa yow mi din. Waya di nag weesuwul sa nday pauvre, sa baay pauvre. Yow Yàlla def nga am jëkkër ju am xaalis, nga ne yow doo profitoo ci xaalis bi nga am, nga nekk fi di jur ay doom, nga mel ni ku waya di nga war a sax réaliser benn projet. Léegi moom ak set doomam yi fan lañ jëm? Moom ak set doom Moom ak set doomam yi fan lañ jëm léegi?
Billaahi ñàkk yaay dafa metti. Maeva. Maeva, ñàkk yaay dafa metti. Heure bu fekkoon ndeysaan yaayam di dund dina ko mën a épauler ndeysaan.
Zem mama nee na ñii di sëy du ñu jënd.
Ça fait mal.
Bu ñu jënd, bu ñu jënd, maa tay wax lool. Bu yaboo bu ñu jënd cuuraay bi, sama yoon nekku ci. Na cuuraay bi lamb, je m'en fous. Li ma war a wax dama koy wax. Dañoo ñàkk jom ci ñu ma ko sañ a wax. Munuma wax ñëpp la.
Lu ñuy jënd ñu ne Lu ñuy jënd?
Ne da Non, damay jaay cuuraay. Sama benn xarit moo may tooñ ci suuf. Bu ñu jënd.
Man de dinaa jënd.
Sama yoon nekku ci bu ñu jënd.
Ana numéro bi, Maeva?
Numéro bi, xaaral ma bind ko. Bu ñu jënd. Je m'en fous.
Bind ko wala nga def ko sa bio. Man damay jënd. Bu dee yéen looloo tax doo leen jënd. Bu leen jënd.
Bu ñu jënd na lamb. Na cuuraay bi nday lamb.
Ñëppay jënd.
Sama yoon nekku ci.
Li ngeen di torox.
Ngeen di torox.
Bàyyi leen bàyyi leen teral ndayu jàmbur ngeen naan nu ngeen jënd
Lu ñu war a wax dañ koy wax.
Xam nga Sénégalais dafay roy ba dàq.
cuuraay yéen a xam.
Yéen da ngeen a seetluwul ne sénégalais day roy ba dàq ba àdduna di baax. Mës ngeen gis sénégalais buy dóoree fii? Mais ci film yi la ñuy xool, ci nigérien yi, ci ñag yi la ñuy xool ni ñuy def ñu ne dañ koy jël di ko def ci femme yi, di ko def sunu jigéen ñi.
Yàgg nañoo dóore dañoo bon. Yàgg nañoo dóore.
Man góor bu namm daa la wax saaga ma sax laa la wax ma jënti kook yow waxu man tama ay dóore dóore mel ni mbaam looy dóore boo bëggee boo bëggee combat doo dem ci arène.
Man de ku ma dóor. Mais yow yow imaginer ma Eva ma Eva bàyyi fi rafet bi nga mu wax la dara rek nga dóor ko.
Kii nee na ma day jaay cuuraay di xas jigéen ñi. Maa tay maa leen xas parce que ni ngeen nekkee du dëgg du yoon. Ngeen nekkee du dëgg du yoon.
Dama ne ku bëgg combat da ngay
Ba pare boo amee sa problème ñëw sa yaay mu ne la demal toog, man sëy rek laa xam, musuma fay. Sa cousine bi doomu diw musul fay, sa doomu bàjjen musul fay, sa nii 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 dangaa am ay nawle.
Mon frère d'amour.
Waaw, ay morom ngeen, dangaa am nawle te yoo xam ne yaa ko war a bañ.
Ma chérie, comment vas-tu?
Dégg nga, ba nga xam ne dangay toog foofu nag.
Merci beaucoup, frère d'amour.
Ñu lay dóor di la saaga, ñu ne la fii boo demee sa yaay mu ne la amoo fi place. Léegi looy def? Nga toog. Mais man bu ma doon toog ci mbedd meeg samay doom sax dinaa ko def, mais dóor moom laa dul accepter de ma vie. Te am na loo xamante ne tamit war nañ ko bàyyi naan lislaam gémmiñ bu mu xar rek def ci wërsëg. Merci. Gémmiñ bu mu xam def ci wërsëg de xar def ci wërsëg. Jur bu bëre bi lañu war a bàyyi tamit.
Ah, ñu sañ ko wax.
Dégg nga, ñoxor Njaay nga ne ah, ñoxor njaay nga ne ah, loolu yëpp doo leen mën a yore. Mi ngi ni la preuve, la preuve. Ah, am na loo xamante ne daal Sénégal yu bari lañu war a ki naan danga war a sëy pour am doom yu baax, waaye jigéen sëy na fi bay bëgg a dee am doomu agresseur.
Naka ma chérie, gis na loolu noonu yëpp c'est de la manipulation pour man.
Waxu dof. Ah, jigéen na ngi fii di Di pëngës jëkkëram, di ko saaga, doomam yi nekk fi ay ñii di faj bu mu gàcce.
Di manipuler jigéenu sénégalais yi rek.
Loolu ça n'a rien à voir. Ku nekk ak sa bàmmeel. C'est pas parce que da nga sëy que sa doom yi dañuy baax. Yow sa diggante la ak Yàlla, li la Yàlla santaane ngay def.
Merci ma chérie.
Ay ku ñulug sa jëkkër, c'est que Sénégal dañuy jël góor teg ko foo xam ne yeggu fa.
Yàq say doom ay waxi dof dëgg la de.
Dégg nga, balaa may dee ñu naan góor a lay dugal àjjana, moom dafa mën a dugal boppam àjjana bay dugal bopp bay dugal keneen. Ah, Yàlla nee na la sama àjjana maa ko moom, ku ma neex laa si dugal. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax yaayam Yàlla joxu ko prérogative boobu. Yow nga ne waa topp ko parce que moo lay dugal àjjana, moom dafa mën a dugal boppam àjjana.
Vraiment.
Ah, léegi nag ils grandissent avec ça. Nga am sa doom bu jigéen, am sa doom bu góor, kii nga koy wan ne non, kii góor la, dafa lu la ne. Da ngay gis góor gu takk jabar, dès le premier jour mu commencé naan hey, boo ma def li ma takk ñaareel de, hein, nii ma takk ñaareel. Donc les femmes vivent avec la hantise.
Non, fii moom kii nee na Nañu xaar version Balla Gaye. Fii moom duñu xaar version Balla Gaye, xam nga lu tax? C'est pas la première fois en fait.
Xaaruñu benn version Parce que quoi qu'il en soit, il aurait pu régler ça en gentleman.
C'est pas la première fois bu nekkoon benn yoon la ko dóor, mais c'est pas la première fois. Ay photo boobu génnoon na fi.
Mamita, Mamita, lum ko munti def, il aurait pu régler en gentleman. Ay dóor, surtout mbër, surtout mbër.
Bah oui. Vraiment.
Dóor dafa faj dara. Man bu ma la waxalee déggloo ma, ma oo say mbokk déggloo ma, ma oo sam ay say xarit déggloo ma, ma oo fi ma war a jaar.
Yow sa doole bu bëri boobu noonu. Ma may la sa baat nga dem sa yoon.
Bu boobaa ma wàcc la, waaye duma la dóor.
C'est ça.
Lan la dóoru xaj dóoru góor dafa xaj si jigéen astama mbër.
Vraiment, ñuy toog di xaar ay version Balla Gaye, man de sama yoon nekkul si version Balla Gaye.
Amul benn version bu ko saagoon ndey sax góor war nga am maîtrise.
Bah oui, lan la fiy wax suñ ko nee waxal lu muy wax.
Ma ne góor da ngay am maîtrise.
Vraiment.
Sa jabar bu la saagee ndey sax nga am maîtrise. Loolu mooy góor, loolu mooy góor.
Nga ne ñun ñoo yàq Sénégal, xaama bloqué sa ndey nga génn si biti, doomu xaraam yi ngeen doon.
Waaw, da ngay am loo xamante ne Mooy maîtrise.
Sa xaj.
Loolu mooy maîtrise. Bu la sa jabar defee, du question ñàkk fayda de. Yow dalay leer ne kii mën nga kaa dóor ba tëral ko, waaye nga maîtriser sa bopp rek foofu. Loolu mooy respect, loolu mooy grandeur, loolu mooy góor, loolu mooy góor. Ah, waaye un deux trois ñoxor njaay nga dóor, eh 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 eh, ñoxor njaay nga dóor, ñoxor njaay nga ne nii ngay saaga, loolu sëy amatu fa.
Charlito.
Ah, dañ waxante dëgg.
Charlito, xam nga tey Tey Balla Gaye du dóor Boury Bathily devant les gens. Ñi koy fekkee kay mooy ñi dëkk ci biir kër.